Salaamaaleykum. Kon mbokk yi, ñu dikkal leen ci Cheikh Chouaïbou radiyallahu anhu, waxtu yi mu gënee àddina, fi mu gënee àddina, ba ni mu génnee àddina, ñu tënk ko ci kàddu yu gàtt. Mi gënee àddina Njaaréem, ci kër Serigne Touba gi Serigne bi nekkoon, tolloog 5 fan ci weeru koor, ci bisu ajjuma, ñu di ko nattale ci 1917. Bu doon jëmm joo xam ne it ku teel a bàyyi xel jaamu Yàlla la, waaye ku neexum xel la ba yéeme lool lool lool. Ba ci bim dalagut jàng, bari na yu bari yu muy nettali yoo xam ne xëy na sax xel mu neex la koy jàppe ngir ak am lum teg ci sunuy loxo, waaye loolu moom ko xam ku ne da nga xam ne weesu na neexum xel kese. Ndax benn daana wax ne soxna Mareema feralu ko, ndax moom at ak nangam la soxna si am ak moom ci àddina, wàccub liggéey. Bi mu wàccub liggéey, bari na lool ñuñ ko jox ñu war ko nàmpal, waaye rek kuñ ko jox rek day gàntu. Ba ñu baree bari jaaxle ci, ba soxna Jeng Silla mi nga xam ne moom sëñ Mañaaw si dañoo bokk lépp te mujj soxna Mareema, mu ñëwal boppam ci sëriñ bi wax ko ne ko Mareema rek kii mu fi bàyyi sooy bi mii ñu ngi ni bëgg a jaaxal ndax nanguutu nàmp, kuñ ko jox rek day gàntu. Sëñ bi ne tekk ab diir, daal ko ne nañ wooye Xari Sill, sëñ bi sama miñ ma tudde soxna Xari moomu mooy waajuram. Soxna Xari daal di ñëw toog, sëriñ bi ne nañ ko ko jox, mu daal nàmp. Gàntu gi mu doon gàntu ñu bari, bi mu gisee soxna Xari ñu jox ko rek mu daal nàmp. Sëriñ bi ne moom la sama borom wax ne moo koy nàmpal, kon soxna Xari moo ko mottali nàmp ba. Waaye li yéeme, daf daa fàttali lu yéeme, daf daa wax ne fàttaliku naa ko soxna Mariama Jaxate waajuram doon sax alxuraan, gone yam daa jàngal, fàttaliku na lu mu leen daa sax baat yoo xam ne booba la ko tàmm dégg ba miin ko. Ku féregul nag fàttaliku yaakaar naa 2 at jëm 3 baax na ci, waaye nag bu jiitoo fer nag loolu moom day weesu li doomu aadama xam, day dugg ci nag mayu Yàlla ak kiimaani nit Yàlla yi. Waaye nee na fàttaliku na ku soxna si daa sax baat yam ko daa sax dafa ne ci noppam ba fàttiwu ko. Bi mu ko laajaatee, bi mu doonee mag tuuti laajaat ko, dañ ko ne soxna Mariama nga fàttaliku, ndax kooku ngay wax moom dong ko fi jàngal, moo ko daa jàngal, te fàttaliku na tur yi. Bi ci toppit, bi mu laataa dal jàng, Sëñ Tuubaa génn xasida if nii wax ca lam ca wax ne ku ko mokkal jënd nga sa àjjana ba mu jar. Àgg na ci sax waa kër gi ku ko mokkal mu am lum la jox, neexale la ko ci xaalis. Te sëñ xam nga dafa xir. Loolee mu dige woon nag ne ku ko mokkal moom ma jox ko nangam, tax na kër gépp di ko jàng ngir mokkal ko, ku ne di déglu sa morom, ku ne naan téyel ma ma taril ma ba xam mokkal naa ik fi nem dégg. Déglu gi ñu koy déglu seen biir nag, booba dalagut jàng, nee na ci la mokkal ik fi nii, te booba dalagut jàng bay firi ji. Bi ko sëñ bi dalalee it ba jox ko sëriñ Amsatu, ba mu jàngee tuuti diggante 8 at 9 at ci la mokkal alxuraan. 10 atam fekk na mu mokkal lépp lépp lépp, waaye 8 9 rek wàcc na bay gëndale, waaye 10 ya moom waxatuñ ko, dafa mokkal rumux rumux rumux. Waaye diggante boobu bii nag ci 10 atam 9 jëm 10 at foofu yi lañ wax ne tàmbali njàngum xam-xam ak di beqi. Foofu la toog benn bis rek ne man daal gis naa ne julli ni mu toll ci Yàlla, xam naa ne wóoruma sax wàcc na ma muy ba ma juddoo ba tey jii, waaye dama koy def ngir jaamu Yàlla, sante ko ko fay ko. Daal di kelkin bis ba mu gënee àdduna ba ci bis boobu muy wax, waxtu ko waxtu wu mu fi masa am waxtu julli, mu julli ko sante ko Yàlla. Loolu nag yaakaar naa ci histoire bëri fu ñu koy gis.
Wax na fay nga li nga weesu lépp ba nga gënee àdduna ba ni nga tolle noonu. Yàlla suturaal ko muy wéy, muy wéy ba ci fajar gi mujj julli, julli na ko. Kon kiimaan ci doomi Sëñ Tuubaa du kiimaan, waaye histoire bi indi rek ma di ci jaar. Mu teel a mokkal lool, teel a jàng xam-xam, waaye xam-xam bi it Yàlla may ko mu doon ko fonk xam-xam ak boroom xam-xam yi, di gëstu, nangoo yër lool it, nangoo sonn ci ay téere, nangoo bind. Loolu may na ko ci mustawa boo xam ne yéeme na lool sax, fi mu toll ci xam-xam yéeme na. Mën a bind arab yu rafet, mën a waaraate, mën a xuppi. Ba am na xutba yoo xam ne sax xëy na dañ ko dul leeral, waaye ci ay mbindam lañ ko jëlee, def ko ay xutba yu àjjuma. Mu doonoon ko fonkoon boroom xam-xam yi ci biir yoon wi ak biti yoon wi. Sëñ Asan Busa daana jóge Gede di fa am, bu xëyee ñëw fa ba guddi mu door a dem. Sëñ Abi moom du ko mujj fexe ba tuxal sa ko mu den ak moom. Moom la defan imaamam. Lépp loo xam ne jëm na ci diine it, lu ko ci waaye wax naa demal sëñ Abi mu àtte la. Noonu la fanke woon sëñ Cheikh Seyid, imaam yi Daaru Xuddoos. Booba sëñ Cheikh Sey jiitu jumaay Daaru Xuddoos, jàkkay Daaru Xuddoos yi di noppi, kër sëñ Sohaybu la daa jullee si waxtu wu ne. Mook sëñ Abib ñooy sës ci sàppe si sëñ Sohaybu. Sëñ bi bu geesoo rek ci ñoom lay yem. Noonu la fank wane ñi nga xam ne nekkuñ ci yoon wi te day jullit, di ay kilifay diine te dund xam-xam ak diine, ku mel ne sëñ Adi Touré, sëñ Abbas Sall, sëñ Abdou Aziz ak ñeneen ak ñeneen. Ñenn ñu ne dañ leen fa daa gis muy maslaa ak ñoom, di waxtaan ak ñoom, di dund ak ñoom xam-xam, di waxtaane xam-xam. Noonu moo doon ni mu bindoo. Di jàngaleel boppam alxuraan nag, boppam rek ko ci doyoon ba mu koy man. Bi mu demee ba tële ko it, ñim jàngalal boppam, tarbiye leen ci njàng mi ak ni ñu war a jàngalee bañ doy ko, ñooñu la samp ñu di ko jàngaleel. Waaye du tee nag muy contrôler njàngale mi, du leen bàyyi njàngale mi. Ci loolu la nekk nag, booleeg alxames ak àjjuma ju ne waa kër sëriñ bi dafi ñëw di jokk bokk, muy maslaa ak ñoom. Léeg-léeg guddi it mu dem seeti leen bu ko mënee rek. Léeg-léeg mu dem kër soxna moom, léeg-léeg kër sëñ Abdou Xaadir, léeg-léeg kër sëñ Saliou, topp ko noonu, waaye du ko yàqal dara ci njàngaleem. Fonk seex si lool it nag, seex si nga xam ne dañoo toppoon sëriñ bi, surtout ñu xam ci sëriñ bi dara. Li ci ab alxames ak àjjuma lañ fa daa ñëw, sëñ Mat Dem, sëñ Mat Lamin Jóob, mag ñooñu daal, muy gëstu ci ñoom li nga xam ci sëñ bi, te loo ko wax du ko fàtte te du koy bind. Na nga ko waxee na la koy xamee, bu koy nettali ci lay jaar. Noonu la bëggee woon sëñ bi, jeex takk ci moom, di xeñtu mbiram, wóolu ko lool, sopp ko lool, bëgg ko lool lool lool, kennal ko. Waxtu waxtaanut ci sallallahu alayhi wasallam, waxtaanut ci alxuraan, sëñ bi lay waxtaane. Ñett yi rek mooy waxtaanam, waaye waxtaan àdduna moom du ko def. Waxtu bu ne it làmmiñ waa ngi tari alxuraan, bu doon déglu ni alxuraan it làmmiñ waa ngi tari alxuraan, bu ko jàngu rek ma ngi koy tari. Ci loolu la nekk nag ba 1991, le 5 avril, te sek 19 fan ci Ramadan, mu dundal guddi Laylatul Qadr, alxames ci guddi ba seddi àjjuma. Bi mu sëlmalee fajar nag, ki nga xam ne mooy Abdul Majid, doonoon loxol nday jooram, doonoon doom ci Sëñ Abibu Mbàkke, mu ne ko demal julli ji, demal julli ji te ñëw. Daal di jullee ci pokkus boobu mu daa toog ci fi ngay njëkk a jot ci tabaxu ko kiyaas ba. Abdul Majid dem bàyyi ko mu julli, moom mu julli ji delsi, fekk sëñ bi tëddee wetam ndeyjoor, yor kurus gi di wedd, kurus gi doxatut. Mu jege-jege di ko xool ba mujj mu ñaaw ci njort, mu daal dem sëñ Abibu ne ko sëñ bi di mën naa seet si ba xam. Sëñ Abibu dikk ne ko la ilaha illallah, sëñ Tuubaa dëgg ngi door a dem nag. Loolu la seere kero. Kon nag booba la ànd ak salaamun hiya hattaa matla'il fajri. Loolu mooy 1917 ba 1991 ci tënk, dat bi mu gënee àdduna, fi mu ko ganee, fi mu génnee àdduna ci Touba, ci këram gii nga xam ne ci këri sëñ Touba yi la bokkoon, ñu denc ko ci penc mi. Yàlla na ko Yàlla fayal te gërëm ko te jéggal ko te yokk ay leeram ba faaw. Jërë ngeen jëf.